Laay Sàngara, yow gëm naa ne ku ñàkk jom nga. Laay Sàngara, yow amoo jom. Duma sa moroom, maa man, maa man, te saa yu songoo say dàll des fa moom. Nekkatoo ne waratoo wax duma sa moroom. Yow saa yoo songoo Ousmane Sonko, yow la fa say dàll di des. Kon duma sa moroom ji ñàkk a xam looy wax moo tax ngay tëb duma sa moroom. Ndaanaan laa, booy Dakar laa. Yàlla baax na, Yàlla baax moo tax mu wàcce ñu daara duniyaa ne ñu nañ leen nañ ko liggéeyal ci ngor ak ci jom ak ci fulla. Bu leen wor, bu leen sàcc, bu leen fen.
Naby Vision.
Xaritab daaw na ngeen koy am te bàyyi fecci kóllëre. Moo tax Yàlla wàcce ñu. Yow nag yooyu ma lim yépp amoo ci benn. Yow workat nga, mënoo politique, bandi nga, naa fekk nga. Xaritab daaw daal yow Barth doo ko am. Amoo kóllëre. Ngay wax ay Pam Ngañ nee na waa nañu yem ci lii te bañ cee dugal bàyyi. Pam Ngañ, yow yaa ci dugal bàyyi, moo tax ñu dugg ci. Waa xale Pastef te bu ñu tëb teg sa woyu bàppa te ja manqué ñu ko benn respect nag, moo ko way de. Lim way rek lañ ko tegal di ko feccal. Kon kay manqué respect amu ci te tëbuñu tëb rek teg woyu sa woyu papa. Yow yaa tudd baayu jàmbur. Ousmane Sonko dafa am ay doom, dafa am ay soxna, am ay doom yum jur, am doom yuñ ko jural yu ko topp. Te doom yum doo njabootu Ousmane Sonko gii, Laay Sàngara moom bu amoo sañoon am njaboot gu mel ni Ousmane Sonko am, waaye du ko am ndax mérito ko, ndax workat du mérito njaboot. Njaboot gi gus ndaw gii ngeen di xeeb, dañoo feer ci seen papa. Ku tooñ seen papa ñu fayu. Duñ tooñ nag bàyyu kenn, waaye ku tooñ seen baay ñu fayul seen baay. Te doom ju am jom noonu lay def. Doom ju am jom day toog, ku tooñ waajuram mu faj ko. Te doomu Ousmane Sonko yi dañoo am jom, moo tax ku tooñ seen papa ñu fa lijjanti ko. Ni nga bëggee sa papa am ñu wax ko dara mu lay metti, noonu la njabootu Ousmane Sonko gi mel ci Ousmane Sonko. Ñoo dañoo ko gëm, gëmewuñu ko, moo tax ku ko tooñ ñu fayu. Duñ tooñ kenn nag. Barthélémy Dias, yow sa xol moo la tooñ, ndax yow dangaa soxor. Nga Ousmane Sonko mii nga bëgg a tudd te iñaanee tudd turam, moom fàtte na la. Yëgul ne Jean Paul Dias am na fi doom. Yow boo amoon jom, boo toogee plateau dangay wax say wax ba mu jeex, doo tudd Ousmane Sonko, ndax moom du la tudd. Pare na ci yow ba nga xam, ba mu xamee ne workat nga la la bàyyi, ndax moom du ànd ak kuy sàcc, du ànd ak kuy fen, du ànd ak kuy wor. Dangay nekk gor mu mën a nekk ak yow, boo nekkee jàmm bala. Ba nga ko wonee doomu ndey, lim def man yëpp defal na la ko, waaye ba nga ko wonee ne jaam laa la la bàyyi, ndax du ànd ak jaam.
Naby Vision.
Ndaanaan laa, booy Dakar laa, Yàlla rek a fi ne, Yàlla rek moo fi nekk, keneen nekku fi. Moo tax Ousmane Sonko fi mu tege nekk ni Yàlla moo ko fa indi, keneen nekku indiw ko fi, te mënoo ci dara nag. Yàlla la soob. Ñi nga li la metti nii danga koy wax bay naa gay, danga koo jàppoon ci ay fen, dóor ko ba muy bëgg a dee ak i xaritam, dugal ko kaso. Papam ñëw ba ci yow wax la bay naa sa rakk la, nga ne ko politique la. Politique boobu nga doon def ba tëj lu ko kaso ci ay fen la def ba jëlee la maire de Dakar. Kon booy mer dangay mere Bayna Gueye ak Sis ak yoonu Sénégal. Li la metti wax ko Ablaye Wade mi la yónnee ay nervi, ñoñam waa këram yónnee nervi sa maire ba nga rey Njaga Juuf, mu jàpp la tëj la. Macky Sall mi la ubbi woon àndoog moom mu tëjaat la, yàq say kayit. Bayna Gueye mi la jëlee maire de Dakar, ñooñ nga amal affaire. Waaye Ousmane Sonko du sa nawle, sa baay la. Boo ko mënee jox respect, cëru baay jox ko ko, soo ko mënu nga maandu ci moom. Ousmane Sonko du sa morom. Te ndaw ñi ko topp nii, doomam yii, boo sañoon am doom yu mel ni moom, waaye doom yu mel ni Ousmane Sonko am yombul. Doom juy taxawu baayam ci bépp jafe-jafe, doom yi jóg taxaw jaay seen bakkan te séentuñu ci dara nag lu dul bëgg gi ñu bëgg seen baay. Yow bëgg nga ko waaye mënoo koo am, ndax doom yi nga yow ñi la topp xaalis lañ la toppee, bis boo leen joxatut pare nañ ci yow. Ñii nag dañoo feer ci seen papa, ndax day papa bu gën ci papa yi. Moo tax doomu jàmbur du ko tooñ ñu fajal ko seen baay. Dangay dem nga jàngi politique. Yow mënoo politique depuis Abdou Diouf ba tey yaa ngi ci nguur, yaa ngi ci politique. Ousmane Sonko yaa ko ci njëkk waaye moo la ci man. Fal na fi maire, Fal na fi député, fal na fi président, lépp ci kàddoom. Yow sa benn député wala benn maire sax mënoo ko defal sa bopp. Li nga fi falu ay nit la ko def. Moom dafa defal ay nit. Yow nag dangay xaar ay nit defal la. Maire de Dakar gi tax ngay tëll tëllee ko rajax rajaxe moo tax nga toog fa. Bu doon tan moom doo fa toog, ndax yow kenn xamu la, kenn bëggu la, mënoo politique. Yëfu bandi ngay jaay. Nga sénégalais dañoo am jom, am fulla. Ku leen di jaay yëfu bandi ñu wan la ne ñoo la gën a bandi. Yow bandi woo sax, xanaa xamoo sénégalais yi bandi woo ñoo la gën a bandi. Élection député yi loo doon wax, lu ne wax nga ko, di saaga ku ne. Biñ jàppee Bougane Gueye Dany, ku ne Ousmane Sonko man nangam taan sa ndey. Yow mënoo jox xale yi benn leçon de morale, ndax ñoom duñ ne ci ngelaw liy saaga ndey. Yow ngelaw sax bu la rombee nga saaga ndey, sa ñaq wu rëy. Yow xale yi nawlawuñu la, boo xastewut yaa ngi saaga, amoo jom, mënoo politique. Ousmane Sonko mbokkam Sénégal la, mënoo kenn mënu ko fee diaboliser. Doomu Kajoor ak Bawol, Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof la.
Naby Vision.
Kenn mënu ko fee yàq, kenn mënu ko fee diaboliser. Ku ko fi yàq ñu jàkkaarloog yow, ku ko saaga dinañ la saaga, ku ko xas dinañ la xas, ndax yéen xamalu leen baayam dara. Yéen nag seeni baay dañu leen xamal. Yéen photo baayu Ousmane Sonko mësu leen koo gis, moo tax xamalu leen ko dara. Yéen nag dañoo xamal seen baay ba pare ngeen bëgg xas baayu jàmbur. Ku fi xas baayu jàmbur ñu xas la. Ngeen di xase di xaste. Yéen a neex neex.
Dafa am lu xew wala dafa am luy waaj a xew fan yi, réew mi dina yëngu. Patriotes yi nag, kenn ku nekk booy boo nga génnaat xam niñ ciy taxawee, ndax yéen a fi woote woon reddition des comptes. Ay arrestation dina am te dina bari lool. Chroniqueurs yi dafa am benn analyse bu ñu def te ñoom ñëpp ñoo ci bokk benn wax, mooy les dernières sorties de Barthélémy Dias ñu ne amul contenu. Non, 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 wax ji am na contenu, yéen a xamul fa muy waxe. Lan moo xew? Yéen a ngi fàttaliku 200 toilettes publiques yi fi Barthélémy Dias commandé woon bi mu nekk maire de Dakar. Mu ni benn bu nekk dikkee na ko 10 millions. Dal bi kese dikkee na ko lu ëpp 2 millions. Dal bi fi ñuy teg toilette bi, yéen a ngi koy fàttaliku. Loolu ëpp na 2 milliards, sans compter voyage yi nga xamante ni si daan na ko def, te voyage bu nekk nee nañ dikkee woon na ko lu ëpp 100 millions voyage bu nekk en tant que maire de Dakar. Cour des comptes dafa am rapport bu muy def ci gestion mairie yi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk Sénégal. Rapport boobu léegi mu pare, moo waral Barth di jooy. Xam na ni day daanu, Barthélémy Dias kaso la jëm, moom ak ñeneen ñoñam dañuy dem kaso. Barthélémy Dias, je vous le dis haut et fort, bu fekkee ni par parloo amu ci wala justice def na liggéeyam carrément, Barthélémy Dias ira en prison. Ay milliards yu bari nañ koy toppee moom Barthélémy Dias bu rapport yi génnee. Bi ci des, am na ñu nekk au sein de Pastef yoo xamante ni si rapport bu génnee dañuy daanu. Man maa leen wax lii. Réduction Cour des comptes dina am. Ñi nga xamante ni ñoo fi rayoon manifestant yi, ñooñu tamit reddition des comptes da ciy am, te arrestation yi léegi mu commencé.
Siyaaraat naa leen, siyaaraat naa leen bu wér a wér a wér, sama gars yi. Namoon ngeen ma, mais man maa leen raw. Maa ngi gis message yi. Ah, namoon ngeen ma, mais maa leen raw. Mais semaine bii ñu génn yëpp maa ngi suivre, maa ngi dégg, maa ngi xool. Barthélémy Dias, yow seetaan naa la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, te déglu naa la nag. Bart, saa bu ñu la invité, dégg guma yow Barthélémy Dias nga wax ci économie. Bart, doo wax ci pêche. Bart, doo wax ci daraay réew mi lu dul man booy Dakar laa, man nandite laa, man kenn du ma kii. Bart, ñëpp xam nañ ne nandite nga.
Naby Vision.
Yére bi nga sol, da nga koo sol toog rek sama xel dem ci pimpi pimpi bu jàmm gën bii di ànd ak Siteu. Bart, déglu naa say kàddu nga ne Ousmane Sonko tojul. Loolu sa yéene la. Ousmane Sonko kay ñun duñ wax tojul, ñun dañ naan garawaay bi fan lañ koy yóbbu, waaye tojul moom. Yow bu tojut xam nga Ousmane Sonko, Macky Sall daf koo barricadé biir këram fii. Yow Ousmane Sonko moo la barricadé yow. Élection législative yi ñu génn nii, bul fàtte sa biir kër dafa woote ci koñ ba, ñu ñëw taxaw barricadé sa kër 24 heures, génnoo sa kër, muy aj la ci kaw ci balcon bi, mënoo génn, mënoo dem fenn. Am nga capacité bi, am nga doole bi, am nga xam-xam bi, génnal dem Casamance nga ne Ousmane Sonko du génn këram. Essayé lool. Ousmane Sonko daf laa raw ci lépp, ci lépp lépp lépp, xam-xam, Du ci sa moroom. Ousmane Sonko du sa moroom ci xam-xam. Li ngay tëkkale nag moo bokkul. Te fi mu toll nii, bul yaakaar ne mën nga nax nit ñi de. Man dégg naa Cour des comptes mu ngi biir Dakar, moo tax nga commencé wër plateau par plateau di wër di wax. Te bul fàtte ni ay douze 10 millions nga waxoon, yokkaat nga ci dal bu ne 2 millions. Yaa ko wax de, dañ la invité ci Pape Ngagne Ndiaye nga toog wax ko, maa ko dégg. Ay douze 10 millions nga waxoon, yokkaat nga ci dal. Kon dalay leer ni am na lu ñuy vérifier, moo tax nga commencé di wër plateau yi di wax nangam nangam. Mais loolu tamit c'est pas grave, man moom loolu du ma ci wax. Après liy leer rek dina leer. Mais ñun fi ñu Ousmane Sonko jëlee am nañu fii, lépp dina leer ci kàttanu Yàlla. Kii du morom, kii du màppandoo, kii kenn la, daa yee askanu Sénégal gépp. Yéen politique bi ngeen di politique, ñun dañ leen a raw. Ousmane Sonko këppul sa yalwaan Barthélémy Dias, demal nga jiiñ ko Bayna Gueye. Bayna moo këpp sa yalwaan te mu ngi foofu di yeewoo foofu.
Naby Vision.
Mu ngi foofu di yeewoo seen koñ, demal lijjanti ko Bayna. Mais yéen seen ginaar sax bu deewee ngeen jiiñ ko Ousmane Sonko. Kii du seen moroom, ba du seen moroom ci dara. Ñaata at a ngi ne tudd la, du dégg sax Ousmane Sonko toog ne Barthélémy Dias wala déedéet. Yéen yéenay toog rek